Actu TV, l'actualité et la sensibilisation en temps réel.
Fu ñu jëm ak fu ñuy mujj.
Slam Record.
Lang, abolang, ndufa miskikal kene jas na dengai. Lang, abolang, ndufa nepa kale cha base baune. Lang, abolang, ndufa miskikal kene jas na dengai. Lang, abolang, ndufa nepa kale cha base baune. Mod babe mod wote mod nini mod jamde. Bo wadi bi bo wadi ben bo wadi bajeno. Bab chach na biti fir na chavaj bajeno. Initi ini dat ina dici, ina dici on banof initi init ba. Buna kot se dimba nang kala, weta bo panke pomba nang kakana. Kubo jar kubo chavaj daran pangu ke, noki ngudi many many weire e jano. Ki pes na ki pes kongwa. Pes dat kurke wendi so du pesen kurko, ba jombon ki pangu kurba. Ko onda davu lavu kada, e o ba e wede bo wire. Lang, abolang, ndufa miskikal kene jas na dengai. Lang, abolang, ndufa nepa kala cha base baune. Lang, abolang, ndufa miskikal kene jas na dengai. Lang, abolang, ndufa nepa kala cha base baune. Wade balongit bo, wedi tai bodi wunde na bangini nik dike. Rereza da poko topada, bi aéroport rangis rigol chang ba hul ba wo bi jes mere. Raki kan china he kenenden ina bahi wa bahi lo. Ko china ti dewa, cha jop di ni ko cha na sang nen jora. Mit sa cha wi ko chi wik cha kur wa was den hendo. Ndufa miskikal, ndufa radical. Bodi rape montagnel ke boy kirkisuke. Lang, abolang, ndufa miskikal kene jas na dengai. Lang, abolang, ndufa nepa kala cha base baune. Lang, abolang, ndufa miskikal kene jas na dengai. Lang, abolang, ndufa nepa kala cha base baune. Base baune. Base baune. Ndufa nepa kala cha base baune.
Slam Record.
Lang, abolang, ndufa miskikal kene jas dengai. Lang, abolang, ndufa nepa kala cha base baune. Lang, abolang, ndufa miskikal kene jas na dengai. Lang, abolang, ndufa nepa kala cha base baune. Mod babe mod wote mod ni.
Directeur général bu COSEC, nekk responsable politique fii si Diass, nekk également conseiller départemental fële ca Mbour. Tey jii dañ fi ñëw muy bés boo xamante ne président Macky Sall moo ko demandé citoyen yëpp. Appel citoyen la boo xamante ne président li mu santaane mooy, li président santaane mooy weer bu jot, samedi bu njëkk ba ci weer bi, Citoyen bu nekk génn defar sa gox, bale sa kër, waaye bale également li ñëpp bokk, muy mbedd mi, muy tali bi, muy marché. Tey président tey jii mu nga fële ca Mermoz, fa nga xam ne fa la dëkk, di def lu mel nii. Kon jaadu na ñun ñi nga xamante ne Diass lañu cosaanu, ñu ñëw fii ci sunu dëkk pour joxe l'exemple. Waaye lii du bésu tey rek lay yem. Tey mooy premier samedi ci weeru janvier, muy 4 janvier, waaye premier samedi wu février, premier samedi wu mars ba décembre aussi, citoyen yëpp war nañuy jóg samedi boobu jagleel ko seen gox pour setal ko. Ndax setal sa gox du liggéeyu professionnel du nettoiement rek, ñëpp ci war a jàpp. Kon dañu am mbégte tey ñëw fii ci garage yu Diass, ànd ak ay citoyen pour def liggéey bi. Waaye nag li ci ëpp solo, li ci gën a neex, dañu am suñu rakk joo xamante ne muy Alioune Diouf miy taxaw. Bëgg naa bu baax nit ñi xam ne ko bu baax. Alioune Diouf tey defe naa ne bésu tey bii mën naa ne moom moo ko moom, ndax xale la boo xamante ne depuis des années mu ngi yor charrette am di liggéey ci bénévolat, di dugg ci kër yi di jël mbalit. Loolu bëgg naa tey Sénégal yëpp xam ne fii ci Diass am na benn xale boo xamante ne c'est l'exemple parfait du citoyen, muy Alioune Diouf di Baye Fall, nga xamante ne këroo kër dina fa dugg jël mbalit mi di ko roñ te laajul kenn dërëm. Waaw, lu ko waaye jox nag dina ko jël, waaye laajul kenn dërëm. Moom mu def mu doon koo xamante ne tey dañ ko bëgg a magnifier, joxe ko comme l'exemple parfait du citoyen. Te incha Allahu bu ci kanamee am na final bu nu jagleel fii, muy final zone 14A, dinañ ko décorer ci kanamu xale yëpp, ñëpp xam ne kii c'est l'exemple parfait du citoyen. Citoyen waroo xaar lan la sama dëkk war a def, da ngay xool lan nga war a defar sa dëkk. Kon ba tax na tey dañ fi ñëw fii ci Diass, ànd ak xale yi, ànd ak mag ñi, ànd ak ndaw ñi pour waa joxe exemple. Profité naa ci également pour may ay poubelle lu mat ci 10 poubelles, may ko femmes yi nekk ci garage pour que ñoom déjà ñu am fu ñuy def seen i mbalit. Mais mbalit liggéey collectif la, ku nekk ci war a jàpp, ku nekk ci war a jàpp. Bale baax na, waaye bañ a tilimal moo gën. Bale baax na trop, waaye bañ a tilimal moo gën, bañ a saltel moo ko gën. Kon loolu laa ne dinaa ko ci wax, comme muy kàddu yoo xamante ne kàddu citoyen la. Lii du acte politique, acte citoyen la. Moo tax président Macky Sall bi mu ñu ciy wax dafa nañu dem leen ci, mais bu kenn wane couleur politique, bu kenn wane parti bi nga bokk, waneel ne citoyen yi lañu, ñu jógandoo, yëkkatindoo, dóorandoo. Ñun ñi nga xamante nag am na lu ñu Yàlla wërsëgal as tuut, te également ñu bokk ci état, ñu ñëw jàpp ci. Du dërëm bu président Macky Sall génnee, dafa ne citoyen bu nekk na nga xool ci sa poche ak ci say pexe nga setal sa bopp. Kon loolu dafa am importance. Kon Baye Fall, dama lay gërëm di la sant, te sunu kilifa gi taxaw aussi dina la gërëm sant la, mais bëgg naa xale yëpp roy ci yow, ndax xaaruloo pour jóg xool lan nga amal njëriñ sa dëkk. Kon daal loolu laa ne naa ko ci wax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne nag yemu ci. Incha Allah premier samedi de chaque mois dinañ ñëw def ko fii ci Diass wala ci beneen village. May wax également ne jëndaale nañu matériel boo xamante ne toll na ci ay râteau ak ay pelle ak ay balai. Matériel ba bu ñu paree dinañ ko denc ci béréb boo xamante ne ASC bu soxla da ngay ñëw jël ko dem defar sa gox. Te incha Allah loolu fas nañu yéene def, muy ñu vulgariser ko, ndax suñu dëkk bi mbirum mbalit malheureusement jëluñu ko trop en compte, mais ñun il faut ñu gën ko jël en compte ñun suñu biir, ba fexe ba suñuy mbalit ñun ñu xool ñu koy traité, ñu koy defaree. Mais programme président weesu na foofu. Tey ji président programme bi mu lancé am na mu tuddee ci biir programme sectoriel mbalit. Sénégal dafa war a weesu ci ramasser mbalit, suul ko wala lakk ko rek. Sénégal dafa war a dem ci transformer mbalit, transformer ko pour defar ci engrais, defar ci énergie. Loolu benn commune attanu ko, ay commune ñooy booloo dans le cadre de l'intercommunalité pour xool nu ñuy traité ñoom seen i mbalit, ñoom waa commune yooyu nga xamante ne ñoo wër. Tey ji commune bu mel ni Diass war na mën a lëkkaloog Sindia, lëkkaloog Popenguine, lëkkaloog Ngexoox, lëkkaloo sax ak commune Diamniadio pour xool ñoom ensemble comment ils vont traiter cette question. Te loolu je lance un appel à tous les maires du Sénégal pour wax leen ne programme bi seen programme la, ndax ñoom ñooy gérer population yi directement et c'est important. Defe naa ne.